Xalifab Sëriñ Daarul Xasan, suñu borom may ko fan wu gudd lool ak wér, ba yéeneem ci lislaam mu àggale ko, ànd ko mboolem julli, ànd ko mboolem taalibe yépp. Bokk yi, fédération bu Jamaatu Ahibba wa Cheikh Al Hasan ci njiital Sëriñ Abdou Ndiaye Wilaya ñooy dellu am mbégte teewaat ak yéen ci jotaay bu am solo bi nga xam ne baaxoo nañ di ko amal at mu jot ci bi ñu tollee ci waxtu wi ngir di ko waaje màggaluk Sëriñ Daaru Xasan. Ñuy ñaanal jëwriñ ji ak mboolem ñi mu àndal ci liggéey bi, yàlla na suñu borom sàmm leen te aar leen. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu ñëw ci waxtaan bi. Waxtaan bi dañ koy tënk ci ñeenti kàddu. Kàddu gu njëkk gi dinañ ci ànd ak Serigne Khadim Ndiaye al imam, muy wax ci turu fédération bi, maanaam kàddu secrétaire général, leeral liggéeyu fédération bi ci boppam ak bànqaas yi ko say bànqaas yi mu àndal yépp. Ñaareelu kàddu gi, kàddu gu waa biti réew lay doon, dinañ ci ànd ak Serigne Mouhamadou Ndiaye Taïf. Ñetteelu kàddu gi, kàddu président bi ci boppam lay doon, muy Serigne Abdou Ndiaye Wilaya. Ñeenteelu kàddu gi di kàddu sëriñ bi, Serigne Ibrahima Jëmm Ndiaye. Kon ñeenti kàddu yi lañ fas yéeneem waxtaan ak mbokk taalib yi fi teew. Ñuy ñaan ci mbokk yi ak dal ak teewlu bu baax, ba lu fi rat ci ay kàddu rek muy suñu njariñ, ñu mën ko dégg, mën ko jëfe ba yeneen jataay. Kon bismillah, Serigne Khadim Ndiaye al imam. Ñu wax ne képp koo xam ne am na information boo bëgg mu jàll ci jataay bi, ni nga dem ci table communication, Serigne Modou Bara Ndiaye ma nga fa, boo ko joxee dinañ ko bindal, mën la ko mën ko jàllale. Kon Serigne Khadim Ndiaye al imam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jamaatu Ahibaay Cheikh El Hasan, moo xam ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp te ziyaara bu baax sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Daaru Hasan, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te may ko ak wér ak mboolem njabootu sëriñ Daaru Hasan bi yëpp. Mbokk yi, tey ñu ngi am mbégte bu baax ci jataay bu am solo bi, muy jataay bu ziyaar. Mboolem njabootu sëriñ Daaru Hasan gi yëpp dajee tey fii ci kanamu sëriñ Abdul Xaadir ngir ziyaara ko, jébbal ko seen liggéey, ngir waajale ko màggaluk sëriñ Daaru Hasan Njaay. Ñu ngi ñaan lépp loo xam ne sëriñ bi déggee na ko ci bépp taalibe bu jug ziyaar ji ab sëriñam, yi woowu sëriñ Tuubaa digge ci, yàlla nañu yàlla tasee la ak moom ci jataay bu tedd bi. Mbokk yi, tey nag fédération jamaatu Ahibaay Cheikh El Hasan ci njiitu Sëriñ Abdou Ndiaye Wilaya ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi ñëpp, ñu teew fii tey ngir gaaral sëriñ bi liggéey bi nga xam ne mën nañu wax ne li tàmbale 2021, 2025, le 21 janvier ba fii ñuy wax ak yéen di le 10 janvier, liggéey bi lépp tey jii la sont, ngir lépp rek li ko waraloon mooy waajal màggalu sëñ Daaru Hasan Njaay. Sëriñ bi nag ñu ngi lay siyaara bu baax ci turu jamaat Ahibaay Cheikh El Hasan, di indi ab siyaar boo xam ne muy bàyyi ko ci mboolem dawaayir yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi di Touba ak li ko wër ak biti Touba. Te daayira boobu la ñuy wax fédération jamaat Ahibaay Cheikh El Hasan. Daayira yëpp teew nan ngir jébbale seen liggéey sëriñ Abdul Xaadir. Section bu Touba teew nan ak mboolem daayira yi ko Cheikh yëpp, muy 21 daayira yi nekk ci biir dëkk bi di Touba ci njiital sëriñ Xaadim Njaay imam. Section bu Dakar teew nañ ci njiital Alaaji Góora Parcelle ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi yëpp. Ndakaaru gépp teew nañ, teewaale seen addiya. Section bu Taïf ci njiital.
Sëñ Naar Seck teew nan teewaale seen addiya ak mboolem dëkk yi wër Taayif yëpp te aju ci jamaatu Ahibba Cheikh Hasan. Mbuur teew nan, Murtani teew nan, Daru Salaam Diop teew nan, Daaru Rahman Kër Si Moussa Fati teew nan, Bël Guèye teew nan, Kër Saa Kokki teew nan, Afrique Sud teew nan, Ngaar Guèye teew nan, Touba Ndiaye teew nan, Ndaar Sall teew nan, Xël teew na, Teewul teew na, Njara Wàq, Njara Dakar, Caareen Ndiaye, Mbakke Bawal, Kër Maxtaar, Gambi Serekunda, Kolda, Kafountine, Tamba, Jawar Bey, Jawar Sarr, Caaroy Zamsam, Cekkeen Sekk, Yebatil Diop, Tawfiix Mbeng, Cekkeen Sekk, Siin Jang, Jaajorde, Daaru Njaay Njaamor, Daaru Biram Booleel, Njóobeen Mayamar, Casamance, Njara Gëmbul, Kante yéen, Cubbeen, Ngéyeen, Kër Sin Magey, Njara Lugara, Jokkul, Ndaat Njaay, Ngi Ñaax Faal, Xel, Daaru Naim, sëñ Moustapha moom sëñ Njaay Hasan, Ngumba, ngi di la dëkk yépp teew nan ci turu fédération jamaatu Ahibba Cheikh El Hasan. Louga loo teew nan, Tawfeex Mbeng teew nan, dëkk yooyu yëpp teew nan fii tey ci kanamu sëriñ bi ngir jébbal ko li nga xam ne mooy liggéeyub sëñ Darou Assane Ndiaye bii, ànd koog mboolem koo fédération bi nekk ci diaspora bi yëpp. Kon loolu mooy li nga xam mooy dëkk yi nga xam ne ñoo séq fédération bi di diglu ndigalu sëriñ bi ci lépp loo xam ne sëriñ baa leen koy digal, te la ci jiitu mooy màggal gii ñu dëgmal, mooy naal bi ci gën a rëy. Waaye it di leen sant bu baax dëkk yooyu ci mboolem ndigal yi nga xam ne jaar na fi yëpp te mu bàyyi ko ci sëñ Abdul Xaadir, moo xam ndigalu dem Gerla la, war a Koumpentoum, war a Daaru Salaam Bukki Barga, war a bisu xasida yi ñu fi amal yëpp. Sëñ Abdou Ndiaye wax ne mi ngi leen sant bu baax, di leen ci gërëm, ndax gis na seen taxawaay ci bis yu am solo yooyu, te loolu lépp bu dikkee day gàccuwaat ci kër Sëñ Daaru Asan, fédération am ci wàll, ngeen def seen kam lay kattan. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci turu sëñ Abdou Ndiaye wilaya ak Baye Gora Parcelle mi nga xam ne mooy président d'honneur bi. Bu loolu jàllee, Sëriñ Abdou Ndiaye wax ne mi ngi fàttali programme yi nga xam ne moom lañ dégmal te di ko waajale màggalu Sëñ Daaru Asan, te la ci njëkkoon rek mooy avant, mooy le 1er janvier, bis bi ñu doon defal sëñ Mouhamadou Ndiaye Hasan. Waaye it noonu lañ koy fàttaliwaate, ñu waajal ko le 13 janvier, mooy bis bi ñu amal ci kër sëñ Abdourahman moom sëriñ Daaru Alhasan. Bis yooyu nag, li sabab bis fédération bi di ko amal mooy dañ daa bind ci doomi sëñ Daaru Asan ak sët yi ak seex si, di ko bind ci ay livre li ñuy wax journal. Waaye ñu gis ne kon jamono soppi na doxalin woowu, ñu boole ko weneen doxin, mooy di amal ay jataay yoo xam ne dañuy waxtaanee jëmm yooyu nga xam ne ñooy jabal sëñ Daaru Asan. Ñu tàmbaleen ko 2024, tàmbale ko ci sëñ Abdou Fatim Mbaalo ak sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Mbay Fallo, ñoom ñi ci mag ba si tey sëñ Mu Ndiaye Asan ak sëñ Abdourahman. Kon bu ko defee ñu julli mën a àgg incha Allah. Waaw kay, waaw kay. Kon ginnaaw buñ jullee ba pare rek, ñu àggale ñu des ci liggéey bi. Comme noonu ñu ko waxee rek, bis yooyu nga xam ne moom la fédération bi di amal, benn bi jàll, bi ci des muy bi ñuy defal kër Sëñ Abdourahman. Loolu jubluwaay bi rek mooy daanañ bind ay journal, waaye liir du ñëpp ko man. Moo tax ñu amal bis yu mel noonu di ko waxtaane jëmm yi ñi nga xam ne ñoo àndaloon Sëñ Daaru Xasan, liggéey bu rëy bu ñu def ci yoon wi, nga xam ne ku ci ne ci ñoom yeyoon na rek ñu lay amal ab bis, ñu jël bis yooyu yëpp boole ko muy benn bis, muy bisub Sëñ Daaru Xasan. Loolu day gën a wanewaat màggaayu màggalu Sëñ Daaru Xasan Njaay. Moo tax ñu amal bis yu mel noonu. Bokk na ci bis bii ñu amal muy ziyaara bii, muy bis bi nga xam ne mooy ubbiteeg màggal gi.
Mooy ouverture bi nga xam ne buñ ci jógee ci la ñuy dox jëm nag ci lépp loo xam ne wàccaale wu jëm ci màggal gi. Beneen bi ci topp mooy set setal bi, mooy bale bi le 12 altine incha allah, na ko ñëpp bàyyi xel. Li war Daaru Njaay lépp nit ñi génn si, ndax gis na ne bale bi nit ñi day mel ne dañ koo boolewut ci programme, te lu ama am solo la, ndax set ci lislaam, lislaam da koo bëgg. Te it bépp bërëb boo xam ne dañ fay tudd Yàlla, war dafa jàng alxuraan wala xasida, la ca jiitu mooy mu set. Kon nag bale bi nañ ko fonkaat bu baax. Nit ñi génn see néew na, wuute nag lool nag bu ñu wootee bale bu jëm ci màggal Tuubaa gi. Gis na ne mbooloom dañuy génn si doole, waaye bale bii moom mbooloo bi ñuy génne néew na lool, te génn bi day yéex, day naaj. Kon ñu ngi sàkkuwaat ci ñëpp, kuy dem nga yóbbaale ko altine ak jàmm, ñu teel a xëy fas yéene lépp luy mbalit wër Daaru Njaay ñu génnee ko ba gan ñi mën a ñëw fekk fi ak set, ba ñam yi ñu ciy jëfandikoo yëpp mën a dem ci ak set. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Beneen bi set mooy le 15 janvier, mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy def guddi ajjuma ji. Loolu it nañ koy bàyyi loo xel ñëpp, ñu teel a ñëw, ndax bëgguñu di fi guddee, bëgg nañ balaa guddi ñi ñëpp mën a yeewee ko dem seen kër. Loolu la ñu koy may nag mooy ñu teel a génn si. Bis boobu nag li sabab bi mooy yëg nañ ne daayira bi di jamaat ay Baye Cheikh Hassane, ñi nekk ci commission yi ak sous commission yi, bisu màggal ga duñ tal dara lu dul defar ay berne jox gan ñi. Moo tax ñuy am bis buñ koy waajale ngir jàng alxuraan ak xasida, ngir waajale ko màggal Sëriñ Darou Assane. Kon bis boobu na ko ñëpp bàyyi xel. Te it bis bi ñuy defal Sëriñ Darou Assane jiital ca bisub xasida ak alxuraan, loolu lu yayu la, lu jaadu la. Beneen bi ci topp mooy le 18 janvier incha allah, mooy bis bi nga xam ne moom la Minanu Baaxil Xadim di amal, te daa ko amal ci le 19 bi. Ñu gis na jamono xaw naa xat, ndax màggal geen toll, màggal gee rëy rëy goo xam ne maanaam le 19 bi xat na ci ñoom, xat na ci ñëpp. Moo tax ñu indi ko ci le 18 janvier bi, bëgg nag ñëpp bàyyi ko xel incha allahu taala. Xëy na sax am na ay ziar yu ci am ci kër kilifa yi, waaye ziar yooyu yëpp bu noppee rek ñëpp ñu maasee jawal si ci biir baas bi ngir teewlu conférence boobu xam ne Sëriñ Mbàkke Abdourahman moo koy def, te thème ba jëm ci taxawaayu njiit ci société bi ak ñi mu jiite, muy lu amam solo. Kon ne ko ñëpp bàyyi xel incha allahu taala. La ci topp mooy le 19 janvier, mooy bis bi bu nu xëyee danañ amal don de sang, mooy mayam deret. Loolu li ñu ci jublu nag mooy bisub Sëriñ Darou Assane bisub njariñ la boo xam ne ñi nekk ci l'hôpital yi sax dañoo war a yëg ni tey la bisub Sëriñ Assane Ndiaye. Moo tax deret jooju ñu koy ñaan, bëgg ñëpp ñëw maye si ko. Képp ku amul ngànt, ngànt yi mooy lan? Mooy nga am wér bi ba tax mënoo maye, wala ba nga mayee deret ak léegi yàggut, ñu ngi sàkku ci yow nga ñëw ci mayam deret moomu. Ndax gis nañ ne maye deret bi it génn si gi daa des bu baax a baax. Ni ñuy génn si ci réunion yi ak ziar yi nañ koy ñëwee, te ndax liggéey bi Yàlla bu rëy la. Maye deret liggéey bi Yàlla bu rëy yi wi ci nekk kenn xamul lu mu toll. Kon képp ku ko xamoon jar na sol dal li weñ di daw ba mu xar. Maye deret mooy sauver sa mbokkum jullit mu sonn, nga sauver ko ngir mu mucc. Loolu yi wi ci ne kenn xamul mu toll. Kon ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp bu le 19 mooy altine, ñëpp teel a ñëw ci base bi, ànd ko waa comité social ngir ñu maye deret. Ndax maye deret njariñ yi ci nekk daa bëri, day tax nga xam yow ban groupe nga bokk ci wàllu deret, day tax nga mucc ci feebar yi bëree bëree bëri. Maye deret nekkul loo xam day lor nit, waaye lu koy jariñ la. Loolu na ko ñëpp xam. Kon na ci ñëpp bàyyi xel ñëw ci bis boobu. Dana am consultation gratuite ci le 19 bi ak le 20 bi. Mooy képp ku amee sukar dana nga ñëw ñu xool la, wax la ni ngay jëfandikoo ak lekk yi ngay lekk ba ci bépp jàngoro boo dal, moo xam tension la, moo xam estomac la, moo xam lu mu mën a doon. Boo dikkee dana la jox ay calmants yoo xam ne boo ko toppee sa wér-gu-yaram dana gën a mucc ay. Yooyu lu amam solo, nañ ko bàyyi xel ci le 19 bi ak le 20 bi incha allah. La ci des mooy le 19 ci guddi, le 19 ci guddi ñu fas yéene am zikarullah, mooy bu ñu jullee timis 20 heures dañuy fas yéene yëkkati turu Yàlla ba guddi gi sori. Loolu nag li tax ñu indi ko mooy ginnaaw bis bi daa dem, bisu Minanu bi daa dem ci le 18 bi, ñu moo tax ñu indi ko ci le 19 bi. Fas yéene ci ànd ak doon ngay tër bi yi nga xam ne Ñoo aju ci kër Sëriñ Daaru Asan, nekkoon ci bunti kër Sëriñ Daaru Asan, kenn ku ci ne am foo jokkoon, joxe sa bopp ba nu defar la ba Yàlla nekk ci yow. Ñooñu ñooy dajeewaat ci bis boobu la 19 bi, ñëw ci guddi gi yëkkati tur Yàlla, muy bisub sikar, waajale ko màggal Sëriñ Daaru Asan. Ndax bu nu amee bisu xasida, bisu alxuraan, kon jekk na, jaadu na nag ñu am bis boo xam ne sikarul laa la. Ñu fas yéene ci ànd ak donga yi nga xam ne dañoo jaayoon seen lépp, bàyyi seen i kër yi ndey ak seen kër yi bàyyi, dem ci sëriñ bi ñu tërbiyee leen. Te bokk na ci lan leen tërbiyee mooy tur Yàlla woowu, mooy di tudd Yàlla suba ak ngoon, di boole koog liggéey ba sëriñ bi gërëm leen, ñu dolliwaat ci yeneen tool di liggéey. Ñooñu ñoo fas yéene dajewoo ci la 19 ngir yëkkati tur Yàlla woowu, muy donga yi kër Sëriñ Daaru Asan yi nga xam ne jaaroon nañ ci daara yëpp. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbooloo mépp, na ci ñëpp teew comme ni ñu teew ci ziar bi. Buñ ca jógee, le 20 mooy bis bi nga xam ne mooy bisu màggal alxuraan, lañ koy xëyee ba tisbaar, ñu mën a xéwalu, mën a dem ci cérémonie bi. Bisu màggal gi nag dañoo bëgg fu nu añee 3 heures ñëpp ñëw ci baas, ndax gis na ne nit ñi dana ñëw ci ziar bi, dana ñëw ci le 18 bi, waaye bisu màggal gi daal duñ gis kenn ci baas. Mbokk yi, nan xam ne bu ñuy wax màggal Sëriñ Daaru Asan le 20 janvier moo tax ñu koy wax. Kon na ñëpp ñëw ci baas bi. Fu waay añee ba pare, na teel a ñëw dagg place ci baas bi, ndax ren am na ay surprise yu am solo yu am ci baas bi yoo xam ne doon ko wax ci mbooloo mi. Waaye képp ku bañ mu raw la, na nga teel a ñëw dagg place ci biir baas bi. Dana am ay waxtaan yu am solo ak ay discours ak ay mbir yu am solo yoo xam ne danañ ko fi jàllale ci biir baas bi. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Te it ginnaaw loolu mooy programme bi. Jamaat Ahibahil Cheikh Hassane, rawatina section bu Touba, ñi ngi rendu avance di fàttaliku ñaar ba ñett ñoo xam ne dañoo bokkoon ci biir mbooloo, amoon ci ay taxawaay yu am solo. Te daaw ci heure bi ñu bokkoon ñoom jotaay bi, te tey Yàlla dogal na ñu wuutee jotaay bi. Muy Sëriñ Cheikhouna Ndiaye bokkoon ci commission communication, ak Serigne Cheikh Diagne bokkoon ci commission organisation, ak soxna Aji Ndiaye moom Sëriñ El Hadji Ndiaga mi nga xam ne daa jëloon engagement ren ci màggal gi, ànd ak commission sociale. Consultation gratuite bii ñuy def, moom moo jëloon dogu lépp lu ci am ci wàllu garab, moom moo koy jaayanteel Sëriñ Daaru Asan ci màggal. Yàlla dogal na fekkiwu ko. Ñoo ñett ñoo ñu ngi leen di rendre hommage, sàkk ci mbooloo mi ak sëriñ bi ñu dolli leen ñaan bu baax a baax, rawatina Cheikh Mariamou Diagne ak Serigne Cheikhouna Ndiaye, di ay jëwriñ yu am solo ci biir jamaat Ahibahil Cheikh Hassane, rawatina ci commission communication ak commission organisation. Kon ñooñu ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal ak mbooleem ñu bokkoon ci liggéey bi ñëpp te jiitu. La ci des mooy fi ñuy jeexale suñu kàddu, mooy baas bi. Baas bi nga xam moom la Sëriñ Abdou Khadir joxe ndigal, képp ku yaakaar Sëriñ Daaru Asan nga def ci loo man ak loo mënut ba baas am. Dañuy wax ne baas bi buñ koy wut ngir bëgg a sagal kër Sëriñ Daaru Asan, war a sagal jëmmi Sëriñ Daaru Asan moo tax. Ndax am na ay baas yi démontable, mën nañu baas fii, mën nañu dajee fii màggal baas, baas yi démontable, wala sax ñu samp bañ a baas, yooyu yëpp mën nan, waaye loolu du sagub kër Sëriñ Daaru Asan. Moo tax ñu bëgg a wut ay baas. Baas bii ñuy baas ci màggal gi dañ koy luyee ay millions, di ko baas ci màggal suñu Cheikh, di ko luyee ay millions. Jot na nag kër Sëriñ Daaru Asan amal ko seen bopp. Loolu nag bi ko jëwriñ yëgee, ñu dem laaj ci ndigal ci Sëriñ Abdou Khadir. Sëriñ Abdou Khadir jox leen ci ndigal, tàmbalee ci 1 million na def naa ko ci liggéey bi, na ci ñëpp fekk si. Buñ ca jógee, si Moustapha Fati miy jëwriñ ji, moom it tàmbale ci 40,000, sëñ Moustapha Diop bi tàmbale ci 20,000. Noonu la toppee ci kilifa yëpp, ku ci ne def nga ci sa alal. Dégg ngeen seen i kàddu ñoom ñëpp ci internet bi, ñu jaayante ci ba pare joxe ci soññ seen njaboot. Kon loolu nag la ñuy tàllal loxo mboolem njaboot Sëriñ Daaru Asan. Bëgg nañ le 31 mars incha allah buñ ci àggee, laaju baas bi day daal di dakk, ñu daal di taxawal ab baas nag. Loolu lañ bëgg. Baas bi nag 25 million mooy tax ñu am ko. Kenn ku ci ne ñu ngi leen ci laaj 2000, baa 5000, baa 10, baa 30, baa 20, baa 40, ba lu waay am. Kon loolu ñu ngi koy tàllal loxo ñëpp. Baas boobu nag li tax ñu bëgg koo am mooy dañ koy soxlawoo te mënuñuy waxtoo ñu koy luyee ji, te liñ koy luyee xaj na ci ñun. Te buñ ko amee dootuñu ko luyee, te mën nañ koy luyee dara di duggaat ci kees gi, muy évaluer liggéey bi di ko gën a yokk bu baax a baax. Kon na ci ñëpp dugal seen loxo. Baas boobu nag ñu ngi ko tàmbalee le 1er novembre. Ñun dénk commission base bi ci njiital si Kumba Njaay, ñoom toog na nag ba def réglé ci weer wu ne dañuy xool lan moo dugg ci xaalis ak ñaata nit ñoo ko fi dugal. Ci mois de novembre bi nag réglé nañ ba xam ñaata fi dugg ci xaalis ak ñaata nit ñoo ko fi joxe. Waaye incha allah ba ñu àgg ci màggal gi Dañ leen jox compte rendu mois de décembre. Kon novembre bi, li fi dugg ci, li fi bindu ci aw nit joxe fi xaalis, mi ngi toll ci 148 personnes. 148 ñoo bindu ci bâche bi joxe seen addiya. Sëñ Abdou Khadir ca jiitu ak sëñ Moustapha Fati kuy topp rek ca topp, ak sëñ Ibra Jëm mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi, ak mboolem bunti kër sëñ Daaru Asan, kër goo ci dem xalifa ba ak ay rakam ñëpp dugal leen seen loxo. Kon li fi dugg ci mois de novembre ci xaalis mi ngi toll ci 6 320 000, 6 320 000, 6 million yu teg 60,000 4,000 moo fi duggagun ci xaalisu bâche bi ci benn weer bii ñu génn, muy weeru novembre. Bu ñu àggee ci la 15 janvier, danañ indi rapport décembre, xool ba xam ñaataa fi duggaat ci ay millions. Kon bâche bi ñii bindu bëreegul, waaye joxe bi moom macha Allah, ndax 148 joxe 6 320 000, kon joxe bi gaaw na, waaye bind bi moo des. Kon képp ku bindoo gut ci bâche bi tey, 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 na nga bindu bala ngaa tëdd sa kër. Wóorul kat ñi laajal sëñ Daaru Asan nga tëdd sa lal te sa alal demu ci wala sa yére demu ci, loolu ëpp naa def. Kon dañoo bëgg màggal gi moom buñ ci àggee 25 millions yi mat, te mën naa nekk de, 25 millions yi mën naa mat ci màggal gi, te dañoo bëgg buñ màggalee ba xëy suba ñu ne 20 millions yi ak juróom yi mat na, bâche bi daal di ñëw taxaw, loolu lañ bëgg.
Inna waliyallah. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen ziar baax. Gannaaw bañ jiitee suñu nuyoo ak suñu ziar nag, sëñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye, ñu koy ñaanal baax suñu borom dolli aw fanam te dolli ak wéram, yokk ay mayam si barkeb sëñ Darou Assane, te loolee Yàlla na ci yóbbaale mbooleem ay rakkam ak seeni doom, ba yóbbaale ci mbooleem taalibe ak soppeb sëñ Darou Assane Ndiaye. Gannaaw kàddu yi nag, sëñ Xaadim imaam yëkkati na ko, mu mel ni liñ bëgg a njëkk a leeral, jotaay tey bii dafa am solo lool ci kër sëñ Darou Assane Ndiaye. Moo tax ngeen di dégg leeral yi mënu ko ñàkk, ndax li ñu am tey jii mënuñu koo am sax ci màggal. Loolu lañ bëgg mu leer, ndax jotaay tey bii moo ñuy may waxtu woon teewee fii mbooleem njaboot sëñ Darou Assane Ndiaye ci kilifa yi, tàmbaleeg sëñ Abdou Khadir ak mbooleem ay rakkam ak seeni doom ak mbooleem jëwriñu kër gi ak mbooleem mbokk taalibe yi. Nii ñu teewee nii, ñun ñëpp xam nañu mën nañu koo teewee ci baas bi, donte ne bëgg nañ ko, waaye màggal gi xataay bi nangul nañ ko ñëpp. Loolu moo waral ziar bi ngeen ci diggaale kàddu yoo xam ni ay kàddu yu leeral lay doon. Kon jërëjëf suñu Xaadim imaam. Bu ko defee suñu kàddu nag ñun ci ñetti tomb lay jëm. Bu njëkk bi te muy kàddu yu mbooloo mi, kàddu yi cant lay doon. Bu ñaareel bi kàddu yi siyaara lay doon, ndax mbooloo mii nga xam ne dañoo ne ci kanam ak ñi ngi ko siqal tey jii ñu war a jébbale liggéey bi Sëñ Abdou Khadir ak njaboot yi. Kon war nañoo siyaara nag ni ñu àndoon nañ mbooloo mi ci fukki weer yi ak ñaar. Kàddu ñetteel gi mooy kàddu yi nga xam ne nag mooy kàddu jaayante jëmaat ci liggéey bi. Kon kàddu cant gi mbooloo mépp liñ jiital mooy santaat Yàlla suñu borom, moom mi ñu mayaat xéwalu teewewaat bis bii, ndax kat umpale wuñu ne suñ teewaay bii du suñu njàmbaar, ndax ñi ko wuute du seenu yaafuus, te ñenn ñi ci ñi ko wuute am na ci ñoo xam ne tey jiitu ji nañ, Yàlla na Yàlla dolli ci ñoom yërmande ay njëggal ci barkeb Sëñ Darou Assane Ndiaye. Ci kaw loolu noonu ciy fàttali bu baax suñu kilifa gu mag gi nga xam ne moo fi jigoon te waxtu wi daaw fekkoon ko fi, muy sëñ Ahmadou Mokhtar, nekk xalifa Daaru Xuddoos, ak mboolem kilifa yi jiitu yëpp. Noo ngi ñaan ñu dajet ngërëma Sëñ Tuubaa, waaye di fàttali mboolem njaboot Sëñ Darou Assane yëpp ci taalibe yi ak ci njaboot gi, Te Yàlla dogal suñu xaar am ñu ci tudd, ñooñu ñëpp Yàlla dogal tey ñenn ñi jiitu ji, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Kon ñun ñii fi desandi, desandi ji nekku suñu njàmbaar, waaye ndimbal Yàlla rekk la. Ndimbal loolee Yàlla na ko Yàlla gën a saxal si ay at yu yàgg suñ kanam, ñuy teewe jotaay bi, kenn bañ a wuute. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëriñ Daaru Asan. Noo ngi sant Yàlla bu baax, ndax liggéey bii diir biñ fi jógee daaw at ren, at yokkute lañ ci gis ci anam yëpp nag. Te yokkute gi nga xam ne ren am nañ ko te war koo seedeel, ndax tey dajee bi dañuy ziar Sëriñ Abdou, waaye dañ koy jébbal liggéeyu Sëriñ Daaru Asan Njaay bi. Liggéey bi ñuy jébbale nag du yàgg, du ak alal bi ñuy yëkkati di ko jox, ndax alal ji lu tuuti la ci li ñuy jébbale tey. Li ñuy jébbale mooy lii luñ fi defoon ci at mi lépp dañ koy jébbal Sëriñ Abdou, mu jébbale Sëriñ Daaru Asan Njaay. Ñu fas yéenewaat tàmbaliwaat liggéeyu at mi ñu dëgmal. Loolee nag bokk na ci li ñuy santee Yàlla suñu borom, mooy borom kër gii di Sëriñ Daaru Asan Njaay. Su fekkente ni li ñuy misaal ngir nit ñi xam liñ bëgg a wax, day mel ni Sëriñ Daaru Asan ab architecte bu rëdd plan, nga xam ni kon da ngay jàpp ni Sëriñ Daaru Asan mooy architecte bi la rëdd plan kër gi. Nu mu ko rëddee mooy ni mu bëgg kër gi mel népp, architecte bi da koy indaale. Kon day mel ni Sëriñ Daaru Asan wax na moom ni mu bëgg këram gi mel. Li ci jiitu te ñu mag ñi wax ñu ko mooy àndandoo nekk benn. Ndax liñ ñu wax te ñu jëlee ko fu wér, lenn ci sët Sëriñ Daaru Asan yi, lenn ci magi taalibe yi, ñu ne Sëriñ Daaru daana wax ne yéen njaboot bi na ngeen àndandoo nekk benn ba may say xat wuñ takkee yetti buum. Loolu kon mooy li mu bëgg kon njaboot gi mel ko. Wax nañu Sëriñ Daaru daana wax ne dajale na ay nit ne leen su ma xamoon kenn koo xam ne su ma ko wanee ginnaaw mu wan ginnaaw sama njaboot, man moo asa ma wan ko ginnaaw ba maa dem. Kon kooku bëggoon na njaboot gi ñu sàmm ko kóllëre gi ci ànd bi. Loolu nag ànd boobu nag Sëriñ Daaru Asan Njaay amati na ci ndam ci at mii ñu nekk di atum 2025 bi, ndax ndam moom mos fee jóg, waaye loole day joxeñ boo xam ne ni architecte yi rëddee plan, kii nga xam ne day liggéey te bañ a juwoo architecte bi day fexe ba lépp lu muy def mu teg ko sa yoon wooyee. Loolu moo tax jamaatu Ahibahil Cheikh Assane amoon ay xalaat ni ànd gi nga xam ne Sëriñ Daaru Asan Njaay mooy seenu joxeñ, mooy seenu liggéey, war nañ see liggéeyaat nag ci màggalu Daaru Xudoos bi. Ku ne xam ne màggalu Daaru Xudoos ni ko daa màggalee. Loolee biñ ko xalaatee ba ñëw si kilifa yi, sàkku si ndigal Sëriñ Abdu, mu rafetlu ko, waaye joxaat ñu ndigal na ay magam defoon ñu defaat ko, ne dem leen wëree ma njaboot gi yëpp ngeen yëgal leen ko. Dafa mel ni ñooñee dañoo tëju woon ci am néeg waxtaan ba juboo, ñu doog leen a fekk si. Kenn ku ne si ñoom dangaa wax ni bis bii nga xam ne moom lañ dëgg, am na sax ñoo xam ne atum ren mii sax waajoon nañu ne ñoom seen programme dañ soppi lu bari. Kon loole day mel ni Sëriñ Daaru Asan li mu bëgg wax ni lii mooy doxalin kër gi bëgg ko muy ànd nekk benn, loolee kenn ku nekk lam man mi ngi ci liggéey lu man lu bari. Ba loolu may nañ màggal Daaru Xudoos ren gis nañu ni mu mel. Amul sikk sàkka ne ku fanaanoon fii ni nga ko màggalee moo gën a Sëriñ Tuubaa mi ngi koy defal. Loolu ku ne mën nga ko waat, ndax mbooloo mi ni ñu àndandoo ci genn guddi, jàngi fi Alxuraan, jàngi xasida, yëkkati tuuru Yàlla, kilifa yi ñëw teew, ñu àndandoo ba bët set. Loolu amul sikk sàkk, dama ne noonu moo gën a Sëriñ Tuubaa ak nu ko daa defee ci Daaru Njaay. Loolu nag day wane ko Sëriñ Daaru Asan Njaay at bëggam amul sikk sàkk ni kenn ku nekk dañ ci teg sa bët, mooy ànd ngeen benn. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax, may jim ñu may waxtu wu ne mu mel ni Sëriñ Daaru Asan mi ñuy womat saa bu nekk day xëcc mbooloo mi jëmale leen ci fa mu bëgg, ndax loolee ndimbalu Yàlla la, waaye nag du njàmbaaru ñenn tax loolee mën a am, ndimbalu Yàlla at bëgg Sëriñ Daaru Asan Njaay. Kon loolee ñu ngi sant Yàlla bu baax, at yeneen yu mel noonu yu bari nag. Ginnaaw kàddu cant yi bu ko toppee day gudd, waaye kàddu yi seede sëriñ bi noo ngi lay seedeel mbooloo mii di jamaatu Ahibahil Cheikh Al Assane. Li sëñ bi wax ci ab mooy mooy at bëgg, mooy liggéey, mooy sopp. Ñoom day def nag Sëriñ Daaru Asan Njaay ba desiwuñ ci lenn, amu ci lenn luñ mën a natt ci lii ma wax. Bëgg gin bëgg Sëriñ Daaru Asan Njaay Liggéey gi nga koy liggéeyee ak nangu gën nangu di joxe seen addiya ngir Sëñ Darou Assane Ndiaye, ñun ñi nga xam ne dañ ñuy tudd di tudd kanamu mbooloo mi ak ñi ko bokkal, gisuñu mbooloo mi ci desal, ndax luñ leen ne acci ñu ne acci. Kon loolu noo ngi koy seede bu baax ni ay jëmm ngi ñoo xam ne seen lépp jox nañ Sëñ Darou ba desuñ ci lenn. Loolu nag ni nga ko waxee nag du tee nag dañ ci sooxaale ab soññee, mooy ñi ñu wax nii kenn ku ne ci yéen na laaj boppam nag lii Abdou Ndiaye Wilaya di wax moom lu mu ci doon ak lu mu ci taxawee ci at mi. Waaye daal wóor nañu ne moom li ëpp ci mbooloo mi desewul lenn seen digg Sëñ Darou Assane Ndiaye ci bëgg gi, ci sopp gi, ci liggéey gi. Kon loolu day kaddu yoo xam ne mbooloo mi waxoon nañu ala kulli xaal nañ ci dikk soññeet bu baax a baax. Léegi li ci dolli ko waat nag ay kaddu yi engagement, kaddu yi ñaan lay doon, ndax bëgg ñu wax ji gudd, ndax bokk na ci li Sëñ Abdou ñaanoon moo jotaay bi lu mu gën a tënk ndax moo ko gënal, ndax dafa am ñeewanti ak mbooloo mi, waaye ngant sax dab na ko, waaye mu ne lu metti metti nag moom dana ñëw teew ngir xam na ni mbooloo mii mépp Sëñ Darou Assane rek ngeen tax a jóg, te mbooloo mi dañ koy teg ci kanam di ko xool Sëñ Darou Assane Ndiaye. Kon lu mu am ngaan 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 dana ñëw teew ngir Sëñ Darou Assane Ndiaye. Waaye kon dañu gën a yooyu kàddu ju bàyyi waxtaane ko, waaye li ci dolli waat nag mooy ñu gën a jàppaat na ci baax baax ci liggéey Sëñ Darou Assane Ndiaye bii. Liggéey bi bëgg nañu jàppaat ci bu baax bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi kat may nañu li ñu waxoon léegi muy bëgg Sëñ Darou Assane Ndiaye ji mu waxoon, maanaam ñun ñëpp day xam ne bu Sëñ Darou Assane Ndiaye dikkaatoon jamono tey jii teew laaj luñ ko fiy defal, bu ñu ko joxañee jamono axibaay yi mën nañoo banque suñu baax, ndax bu ñëwee ñu koy mbooloo maa ngi nii di mbooloom Sëñ Darou Assane Ndiaye ñëpp ngi nii, jàpp naa ni loolu doy na sëkk. Te loolu liggéey bi mooy kenn ku ne ci ñun nga fas yéene nekk sa jëwuñu bopp te bañ a xaar ko soññe ci liggéey bi. Liggéey bi amuñu sikk sàkkan liggéey Sëñ Darou Assane Ndiaye, Sëñ Darou Assane Ndiaye gërëm na ko ci lu wér, ndax wóor nañu ne lii ñu def nii at mu jot day yokk. Ziyaara bi ñu ngi ko daa def ci bisu màggal gi ki fi nekk Sëñ Darou Assane Ndiaye ay at, ñu dem ba génnee ko ba toogaay yi parce que li góor ñu toog góor ak jigéen daw ñu ko jeexal. Tey jii xañ na yéen kilifa yi da ngeen a toog, waaye jàpp leen fii ba tëli ba mbooloo maa ngi toog, kon loolu yokku na. Sant nañ ci Yàlla bu baax ak ñi ne ci yeneen mbedd yi, te wóor nañu ne nit ñi pas-pas ak gëm gi ne buñ doon dem ba suba yi duñ fi jóge mukk. Kon loolu Sëñ Darou Assane jaayee na leen. Kon xam nañu ne Sëñ Darou Assane bu amoon lenn loo xam ne liggéey bii di jama ay baax àndu si, liggéey bi du yokk du màgg nii muy doxee mu koy doxee. Ba loolu moo indi ñu amaat xalaat ni ko imaam waxee léegi, bëgg a def ab baas foofu nag lañ bëgg a soññee nag ni ko imaam waxee, ndax daa am jubluwaay boo xam ne moo tax ñu def ko. Sëñ Darou Assane Ndiaye boo dee xool mbiram daa mel ne dafa jaxasoo ak mbirum Sëñ Tuubaa ci lu bari, ba lépp lu ñuy tudd sëñ bu jàllee ñu tudd Sëñ Darou Assane Ndiaye ba ñu si tudd keneen, yooyu yu bari lañ ci mën a lim. Loolu it bokk na ci yenn nettali yi mag ñi li ñu waxee mooy ñoom ñaar seen diggante am na ñu bari ñu ko jàngale ngir jegeante yi ñu jegeantoo ñoom ñaar. Ku ne xam na ni bisu Sëñ Tuubaa bi fii mu àgg di màggalu 18 safar, saa bu jegesee ñu gis ñi ko yor di def ay tuune ci buntu kër Sëñ Tuubaa yi ak njaboot Sëñ Tuubaa yi. Loolee xam ngeen ni ba si Sëñ Darou Assane tàmbalee yàgg na, ba ren moo indi Sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane ak Sëñ Abdourahmane Ndiaye, te loolee jiitu woon na. Kon loolee day mel ni may gu suñu borom may Sëñ Tuubaa la ci aw doxinam, ba lu mu fay dox wax doxin woowee dégg nañ fii guddi xasida yi Sëñ Tuubaa saa màgg ñëw ñu di ko defal. Yaakaar naa ñun ñii di xalaat ci bureau bi ak ñi ñu àndal, maanaam lii leen di xalaat loo sax xamuñu lu mu doon, ci leen doxee ba indi ne bi guddi xasida Sëñ Darou Assane Ndiaye ñu amal ko fii. Yaakaar naa loolu lépp day wax ci may Sëñ Tuubaa yi. Waaye sikkar guddi sikkar ba bisu sikkar, yaakaar naa bu yëg digg Sëñ Muntaxa woote ko fii nañ ko defal Sëñ Tuubaa. Lii indi ren jii bisu sikkar ñun ñi kenn mën ko wax lenn moo ko indi, loolu day mel ni lu Sëñ Tuubaa wafaatee Sëñ Darou Assane Ndiaye rek la. Ba le 19 bi programme bi am amul, ñu ne kon donga yi barkeelu fu ñu jullee gee ñu barkeelu sikkar soogu lépp ñu defal Sëñ Darou Assane Ndiaye. Ba loolu moo indi liñ bëgg a wax nii. Xam ngeen ni comité màggalu Tuubaa gi am na baas boo xam ne dañ koy jëndee Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ko moom saa bu màggal ñëw mën nañu baas ci Sëñ Tuubaa gi.
Loolu kay bu ñu koy def ay at ci ginnaaw yi ñuy wax seen doxañee man sa ndax ci comité boobu daana fa liggéey yu bari man mii am na lu xam. Ba ren jii tey ñu xalaatoon suñu doon ñu ko ab baas te xamuñu luy ñaar yi lu leen di boole. Day mel ni guddee bëccëg rek. Kon day mel ni kon baas bii noonu la demee. Day mel ni kon kenn ku ne si ñun war na see taxawaat bu baax, ndax ñun day gëm nañu ne dana mat, dana ko taxaw fii incha Allah, te fas nañu ne balaa déwén màggal des na taxawaat. Waaye buñ sañoon nag képp ki yaakaar suñu dessin sa doom dugg ci, ndax liñ si yéene mooy àgg nañ sax ba ab dajee ñu wax ne suñu Daaru Asan Njaay sax nañ ko jaayanteeral ngir moom jaayante boobu li ñu si jublu mooy waxtu wuñ taxawalee baas bi ñu si mën di toog di jàng alxuraan di jàng xasida. Loolee yoolu suñu Daaru Asan Njaay boo xam ne da koo defoon ci baas bi di ko fekk bokkut yoolu boppam bi nga xam ne da ko am ci liggéey bi. Kon nag ndéem suñu Daaru la ñuy sakkul ab yool bu toll noonu, sàkka keneen ku toll ni ñun waa keneen ku mos di wax. Kon moo tax ñu soññi ñëpp bu yàgg foofu ne dañ sant baax kilifa yi tam seen du xaar ni ko imaam waxee, ñoo ci njëkk a jàpp ba dalal xel mi. Li ñu wax nii moo fi dajee, bu doon 10 la mën a juróom-ñaar yëpp ci kilifa yi ñoo ko joxe 10 lépp, ndax ñu ko joxe bind nañ seen tur. Bu doon 10 fi dajee juróom-ñaar juróom. Kon foofu la ñuy soññee tel baax. Li ci doolee ko mooy ñëw na ci wàllu ziyaar bi. Ziyaar bi sëñ bi mbooloo maa ngi nii, lenn rek la ñuy sàkk, lenn mooy la nga xam ne moom la mag ñi jugoon doo nga sàkk xumaag, sàkk ko cëyeen, sàkk ko njëyam, sàkk ko Mbakke Bari, mooy ngërëmu yàlla lañuy sàkk. Lañ leen ci fàggul loon it lañ yaakaar suñu joxee tey bii suñu ba mën fee fàggul. Kon mbooloo ñëpp a ngi nii, ku yaakaar suñu Daaru Asan Njaay, di góor di jigéen, di mag di ndaw, mooy ñi ci biir réew ak ñi ci bitim réew, ñëpp àndandoo nañ teew ci jotaay tey bii. Ndax ku mën nga teew ci jëmm, teew na ci ab xolam. Tey jii fu teelu suñu Daaru Asan Njaay nekk ci biir réew mi ak bitim réew, xolam mi ngi ci jotaay bii teew. Jëmm ji kay moo wuute, waaye benn xol wuutewul, te xol yëpp nag sàkk ngërëma suñu Daaru Asan Njaay lañ wut ak feddali ak jaayantewaat seen digg suñu Daaru Asan Njaay. Kon loolee ñu ngi koy seere baax Sëñ Abdou Khadir ak njaboot gépp, xam ni mbooloo maa ngi nii di yeesalaat seen pas-pas ci sëñ Daaru Asan Njaay, di jaayante at moom, di fas yéene liggéey bii nga xam ne mooy liggéey sëñ Daaru Asan Njaay, lépp lu liggéey bi laaj fas nañ ci yéene joxe. Bu dee ni nga ko waxoon léegi, amu ci lenn loo xam ne desal na. Loolu nag ñoo ngay seere sëñ Abdou ak mboolem rakkam yi ak doom yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye di seere nag liggéey sëñ Daaru Asan Njaay bi xam ni jamaa Ahbaas mi koy def, mooy baabu sëñ Daaru Asan Njaay bi bañ koy liggéeyee ba tey jii ñu wax ak yéen, amul genn ajjuma yoo xam ne si nii jàng fa kanam sëñ Daaru Asan Njaay. Loolu nag danañ ci bee ak cant sëñ Fallu Sekk ak sëñ Moo Njaay ak sëñ Aadama, ndax ñoom lañ ko dénk, te ñoom bu nit ñi ñëwee ñu dem, bu nit ñi demul ñu dem, ak ñi ngi koy ànd ak ñoom ñëpp. Waaye sëñ bi nañ lay seedeel ndigal loolee ñuy amoon si barab ba fii ñuy wax ak yéen jëlu loolee ñoo ciy sàkkuwaat ne bu baax ñi ko yàlla mën lool ci njàng mi chaque ajjuma ñu dem fa di jàppale ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Waaye ñi nga xam ne mënuñu ko jàngit bernde yi nga xam ne war na fay dem sa baaw Sëñ Daaru Asan Njaay ba, loolu kenn ku nekk ci ñun ñii na koy jéem di jaayante, muy café dégg nga tàngala ba sax ña fay nekk paas bu ñuy dem ko ñëwaatee, ndax loolee ñuy def kat ñun lañ koy defal ñun ñëpp. Kon war nañu si jàppal baax ak ka fa nekk sa baabu. Kon loolu li ñuy xam ne si liggéey bi waxoon nañu bu ñu ñëwee fii nañ ko seedewaat. Kon kàddu gi daal lu mu bari bari kàddu yi cant lay doon, kàddu yi seere lay doon ci ñi àndal liggéey bi, nangu gi nangul sëñ Daaru ak joxe ñu jox seen sëñ Daaru ba desiwuñ ci lenn. Kàddu jaayante bi feddaliwaat nan laxasaa yëpp, fas yéene lépp loo xam ne dana may ndam ke sëñ Daaru Asan Njaay, jamaatu ahi bàyyi Cheikh Assa moom ku ñëw fekk leen fa, ku dem bàyyi leen fa, wasalaam.
فلا تسل في تقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك الحسيان والفتن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ما دام ملك الله ورضي الله.
Cheikhina Ahmada Xadimi Rasulillah wa an kulli man ahabbahu wa taaxaahu fillah. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdul Qadir mi ngi leen di nuyu fu ngeen fi man de ne ci réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toog toogaayu Cheikhuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu, di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool ba àggale ay mébétam ak yéeneem ci diine ji, ci yoon wi, ci bokk gi, ci réew mi, ci adduna bi, te nu ànd koog moom. Di ko ñaanal it sëñ Cheikh Madina mi fi toog toogaayu Cheikh Mamadou Moustapha, gannaaw ba mu ñaanalee Cheikh Ahmadul Muxtaar mi ko jiitu ji, sun boroom may ko mu yóbbaale ngërëmul Yàlla te yóbbaale nu ca. Sëñ Cheikh Madina it yàlla na ko Yàlla woyofalal yan bi te yàggal ko ci suñ kanam. Moom itam ña ko jiitu woon luñ fi liggéey rek suñ borom du jeexal, mu liggéey fi lu ko ëpp, nu ànd koog moom. Kon sëñ Abdou Khadir gannaaw loolu mi ngi nuyu mbooleem rakkam yi ci njiital sëñ Moustapha Faty mi jëwriñ ji ak mbooleem rakkam yépp rek, waaye ak mbooleem doomam yi ci njiital taawam yi, waaye ci ak mbooleem taalibe yi nag ci njiital magi taalibe yi, waaye ak soppe yi, am ji jàmm yi, dëkkandoo yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mi ngi leen di nuyu, nuyub lislaam, nuyub taalibe, nuyub mbokk, mbokkum laqarab, nuyub dëkkandoo, nuyub soppe. Te moo di rek asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ñaanal jàmm ak yërmande ju sax dàkk adduna ak aaxira. Gannaaw loolu bis bii di bisub ziyaara boo xam ni mbooloo mi di ahibaau Cheikh al Hasan dañ koo baaxoo diirub bañ bennalee mbooloom kër sëñ Daaru Asan mépp. Tomb boobu bokkoon ci liñ tàmbalee liggéey bi, ab ziyaare boo xam ni at mu jot mbooloo mi danañ tase ci kanam ki fi toog toogaayu sëñ Daaru Xasan, siyaare ko, jébbal ko seen addiya, ñaanal ko, waaye nag déglu ko ci lu mu leen di sant ngir muñ jógee daal di cay teg seen tànk, dogu ca ngir nam ko bëggee mu amee ko nu kawe njort. Kon bokk taalibe yi, ahibbaayu Cheikh Hasan, sëriñ bi dégg na kàddu yi fi jóg yépp, kàddu ku ci ne rek doyoon na, buñ ci yemoon mbooloo mi dem doy na sëkk. Gannaaw bi nga xamee ni ki tijji kàddu yi wax mbooleem daayira yi fi teew jóge ci réew mi ak bitim réew, fenn fu ne nit jóge na fa wala mbooloo teew si, teewaale mbooloo moom bàyyi te xëy na ñu am tënk-tënk ba tax mënuñoo ñëw teewe jotaay bi. Waaye gannaaw ba it kàddu imaam Xaadim Njaay mi nga xam ni moom itam macha Allah leeral na lu baree bari, waaye soñña na it soññe bu mat sëkk. Gannaaw bi kàddu président Abdou Ndiaye Wilaya moom itam noonu. Kon kàddu yooyu macha Allah bàyyiwul dara ci soññe bi, sëriñ bi dégg na lépp. Waaye nag kon sëriñ bi nee na gannaaw bi mu déggee loolu mi ngi leen di sant, mi ngi leen di xamal ni bég na ci yéen, xolam sedd na ci yéen, xelam dal na ci yéen, yaakaaram it dolliku na ba àgg ci yaqiin. Dootu yaakaar joj daa ànd ak sikki sàkka, waaye yaakaar joj la daa day yaqiin. Yaqiin nag mooy lu wér cëng loo xam ni du soppiku tey, du soppiku ëllëg.
Sikki sàkka nag mën naa mel nii, mën naa mel ne, waaye moom kat yaakaar ji mu am ci yéen, nee na na ngeen xam ni sikki sàkka jeex na ci takk, yàqin la, ndax wolof daa wax ni lu yàgg dëgg la. Mu ni waaye seen jotaayub tey bii, macha Allah, mbooloo mi fi teew di ay góor, di ay jigéen, di ay mag, di ay ndaw, ak toogaay bu jekk bi, yar bi ak teggin ji ak yiwe gi, loolu daa xam ni baatin ba ko lal moo gën a rafet, moo ëpp doole saahir si. Baatin la bu fees ba feeñ ci saahir. Kon loolu moo tax mu ne amutul sikki sàkka, am na yaqin ni lii moom dootu soppiku tey, du soppiku tey, du soppiku ëllëg. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ni ngeen ko waxee, ñi doon wax niñ ko waxee ci kàddu yi, ngërëmul Yàlla la nga xam ni moom la sëñ Daaru Asan jaayante woon ak sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, waaye ba mu ko jaayanteeg moom yëmu ca, daa jëfe la ko koy may, te mooy topp ci sëriñ bi, yem ci moom dong, di déglu lu mu ko digal mu def, te du def lu mu koy tere, ba làq ngërëm loolee. Ni ma koy waxee, sëñ bee ko seedeel boppam, waaye waxu ko rek mu doon wax ju ñuy nettali di ci yokk ko wàññi, waaye da koo bind ba addunay tukki ci mbirum sëriñ bi. Kon sëñ bi nee na ngërëm loolee mi ngi ñaan ñun ñëpp, Yàlla na ci sun Borom yéegal, Yàlla na ci sun Borom yéegal, Yàlla na ci sun Borom yéegal. Sëñ bi nee na ñaan day wàllu jullit digganteem ak boroomam, waaye nit kat bu dee sàkku mbir, rawatina ab jullit, di ko sàkku ca nam ko war a sàkkoo, jàpp te bàyyi, dogu ci lii muy sàkku, da koy am. Na ko sëñ Daaru Asan dogoo woon diggam ak sëñ Tuubaa, na ñépp xam ni loola da koy am, ndax suñ Boroom jombante naag ab jaam sàkku ci moom nam war a sàkkoo, mu di ko ko xañ. Kon sëñ bi nee na ngeen rafet njort ci ngërëmul Yàlla lool yi ne am nañ ko ba noppi. Bu kenn jàpp ni, bu kenn jàpp ni wala kenn xeeb boppam ci ngërëmul Yàlla jomb na ko, déedéet. Yàlla ma fi nekkoon démb ak barki démb rek moo fi nekk tey, te moo fi nekk ba faw. Te sun Borom nee na du tooñ jaamam ñi de. Bu fekkee dafa mayoon ñu jiitu ña, ñu daa sàkku ngërëmul Yàlla, mu di leen ko may, dem ba ca mujj gi mayitu ko kenn, kon bu boobaa lu muy niru? Kon dama ni xanaa kay ku sàkkuwul, waaye sun Borom du fi jóg, xéewalam yi du fi jóg. Lam mënoon démb ak bërki démb, tey jii la ko dàq. Kon nag lii ñuy sàkku di ngërëmul Yàlla, bu ko kenn jombale boppam. Waaye nag kon ka koy jombale boppam day mooy ko ka nga xam ni la ñuy def ngir am ngërëmul Yàlla moom defu ca dara. Loolu nag sëñ Tuubaa moo ko gàntul boppam moom. Bëgg dara ba noppi doo def dara lu la koy may, te naan bëgg naa ko, Yàlla am na ko, mën na ma koo may. Loolu sëñ Tuubaa da koo gàntu. Sëñ Tuubaa nee na, sëñ Tuubaa nee na nit ki bu nee man day duma jaamu Yàlla, ndax Yàlla moom àjjana te mën na maa caa yóbbu ci lu dul ak jaamu, kon man duma jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa ni bu la ko nit waxee, nee ko waawow, lu mën a nekk la, waaye suñ Boroom da ko dul def, ndax na mut loolu. Suñ Boroom mën na lépp, waaye daa am lum nar ak lum narut.
Xam nga nit ki lim man te naru ko du ko def. Nit ki lim nar te mënu ko du ko def. Waaye lim man te naru ko du ko def. Waaye lim nar te mënu ko it du ko def. Sun borom nag daa tëlewul dara moom. Lim nar fekk na mën na ko, waaye nag loolu yi mu man moom da ko dul def te naru ko. Sëñ Tuubaa ni nag sun borom nëmmut loolu, naru ko, moo tax ki la ko wax nee ko mën na ko waaye du ko def ndax da koo narut. Kon nag bëgg lu baax it, bëgg ngërëmul Yàlla te ni doo sonn doo muñ, ah dangay nax sa bopp de. Sun borom mën na ko waaye naru ko, mosu fee jaar ak kenn te du fi jaar ak kenn. Sëñ Abdul Ahad waxoon na ko, nee na woon ki jaaxal sëñ Tuubaa li muy bari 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 yërmande, li muy bari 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 ay may, ki ko jaaxal mooy ki nga xam ne ni ko sun boroom def neexu ko, ki ko noonoo. Sëñ Tuubaa kat fii ne mënalul ku ko noonoo dara. Li man yi rëy rëy ak yërmande ji mënalul ku ko noonoo dara, ndax sun boroom ay bañ. Sun boroom a gàntal ku ko noonoo ba noppi di am la nga bëgg. Sun boroom nag lu mu gàntal kenn mënu ca dara. Kon nag sëñ bi nee na xëy na yëgul jotaay bi, waaye nag jotaay bii ni mu demee mbooloo mi ci wuy si bisu màggal gi day xat-xat go nun ñii sax amaana teewaay ci jotaay bi ak teewlu ga du lu yomb. Moo tax nag kon dañuy tënk, waaye lu ñu waroon a waxtaane ci li des ci màggal gi rek, sëriñ bi muy jóge ci sëriñ bi di ay cant ak i soññe, dañ koy jàllale ci bis bii ba nga xam ni buñ àggee ci bis yi ci des te xataay ba mayiwul genn jotal gi it, fekk na nit ñi liñ waroon a dégg lépp mu jóge ci sëriñ bi dégg nañ ko. Kon cant yaa ngoog. Kon sëñ bi mi ngi fàttali ay ndigal yu mu joxe woon ba noppi. Benn ba bokk na ci waa diaspora, mu joxoon leen ndigal ñu jëmee seen yitte ci daara sëñ Darou Xasan ji nga xam ne macha Allah taxaw na, donga yaa nga fa, ñay jàngale ngay jàngale, ñi koy taxawoo ngi koy taxawu, ba ñu ngi ci am yaakaar, macha Allah, yaakaar jiñ ciy am yal na ko Yàlla àggale te kaweel ko sunu njort, te yëkkati ko ni jant bi mu sax di yokku di yëkkati ko, sunu borom def ca barke ba xaraf wu fa donga jële mu barkeel bay njëriñam adduna ak aaxira, yal na ko Yàlla def. Kon waa diaspora seen ndigal loolu sëñ bi mi ngi leen koy fàttali. Mi ngi fàttali it ndigal li nga xam ni moom itam mooy baas boobu wax nañ ko fi léegi. Taalibe yi amu xër lool ci sëñ Darou Assane ak kër sëñ Darou Assane, ba tax na saa su ne ñuy xalaat lépp luy jëmmal kër sëñ Darou Assane. Ba bisub sëñ Darou Assane bu ñëwee, ku fa ñëw yéemaat sëñ Darou Assane ci lépp. Tey ku fi ñëw yéem kër sëñ Darou Assane ci mbooloo mu ànd, yéem kër sëñ Darou Assane ci yar ak teggin, yéem kër sëñ Darou Assane ci ak yiwe, moo feeñ ci jotaay bi. Kon ku agsi woon loolu da nga ciy daal di teg sa bët. Loo doon dégg ci sëñ Darou Assane rek, boo delloo da nga naan man ndeke li ma doon dégg nag tey jii nag laa ci soog a am yaqin, maa gis waa kër sëñ Darou Assane. Te loolu mën nay bàyyi xel de. Barki démb rek bi fi sëñ Habibum sëñ Fallu ñëwee mi jiite Touba ca kanam, xëy na ña tase ci kër sëñ ba bariwul, lenn ci kilifa yi rek la ak lenn ci njiiti daayira bi ak Minanu ak diaspora. Waaye bañ toogee ba timis jot ñuy julli, diggante biñ jullee gannaaw biñ sëlmalee sëñ bi di def ay naafila, ma toog ci wetu Ñenn ñi ànd ak moom, maa ngi dégg ñu yéemu ci sëñ Darou Assane. Ba ma dégg ko naan mag ñii daal boo tegee ci seen bët rek, ñii daal ku leen gis luñ la doon wax ci sëñ Darou Assane rek danga koy nangu. Kon loolu lu am solo la. Wolof nee na, wala woykat ba nee na, lu waay di wuyoo da koy niru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp kuy niru niru lu aw nit ca ñoom la bokk. Kon nanuy niru niru lu saalixiin ya, ñu baax ñi. Loolu moom am na ba noppi, wax naa ko ku agsi ci jotaay bi rek yéem kër sëñ Darou Assane, yéem sëñ Darou Assane. Waaye nag loolu kon dongo yi dañuy bëgg mu yaatu ci lépp, ba fa nuy toogit ku fa dikk fekk matériel ba méngoog mbooloo ma fa toog ak lépp. Kon nag baas boobu it ci gàttal sëñ bi mi ngi koy soññee, te sëñ bi duñu xamal ni ci soññee boobu nit day ñu déglu waxtaan wi am na solo, nañ déglu waxi sëriñ bi te bàyyi waxtaan wi. Ñiy waxtaan nañ déglu waxi sëriñ bi. Bis bi benn bis la ci at mi, sëñ bi di ci jottali ay kàddoom, di ci soññe, nañ koy déglu di ko teewlu ba ku jóg mën ko yóbbaale, boo demee mën caa yokk ko say jéego. Waaye sëñ bi wax ngay wax waxi adduna, loolu bokkul ci liy tax ñuy naw ko sëñ Darou Assane, te du tax nga mën a yóbbaale kàddu yi sëñ bi wax boo demee mën caa waajalaat sa bopp. Sëñ bi nee na nu góorgóorluwaat bu baax nag, ndax ab jullit ab taalibe daa war fu mu taxaw ren, fu mu taxaw ren ci lu baax ak def lu baax, bu déwénee mu taxaw fu gën a kawe foofee. Loolu moo nu yóbbu ci ngërëmul Yàlla loolu yi ñuy wax. Waaye ku yem ci benn barab rek, ngërëmul Yàlla lu sori la, lu kawe la, da nga yéeg lu yàgg a yàgg soog caa àgg. Day mel ni étage boo xam ne dafa nekk 20 étages, 20 étage wala lu ko ëpp, da nga yéeg àgg ci bii, yéegaat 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 ba ngay àgg ca ba gën a kawe. Kon nee na nan laxasaaywaat bu baax a baax a baax, dellu di nafar, di fàttaliku, di waxtaane sëñ Darou Assane ak ñi ko fi wuutu, ak seeni melokaan, ak seeni doxin, ak seeni jikko, ak seeni jëf. Loolu moo nuy yóbbu nu mën a aju ba àgg ci ñoom. Aju gi ba àgg ci ñoom day niiru lu jafe, waaye jafewul. Suñ boroom a ko diggee ba noppi. Suñ boroom diggee na ci alxuraan ñetti yoon, mën na koo ëpp, waaye teewlu naa ci ñetti yoon. Mu dige ni képp koo xam ni daa am ñu baax ñu la jiitu ci lu baax, nga dikk topp seeni jéego, danaa la yéegal ca seeni daraja ba nga fekk leen ci daraja, te fokkantu leen jamono, amaana saxit nag ñoo la ca man. Benn ba, wasaabiquuna lawaluuna min al muhaajirina wal ansaar, ñooñu ñooy ñu ubbi yoon wi ànd koog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sun borom dafa ni wallazina tabauhum bi ihsaanin, ak képp ku toppati seeni jéego ci rafetal, la ma leen di faye dinaa la ko faye, muy aljanna ak béel fa. Kon benn ngoog ba ca des mu wax ni képp koo xam ni wa man yuti llaha wa rasula, wa man yuti llaha wa rasula fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina. Képp ku jaar fa gaaya jaaroon, te mooy topp Yàlla ak yonent bi ca na nga ko war a toppee, na ko Yàlla diglee, kooku kat na xam ni moog yonent ya ak siddiqoon ya ak suhadaa ya ak saalihiin ya ñooy bokk daraja, ñooy ànd ëllëg ca seeni daraja ca aljanna. Beneen ba Mooy fi mu wax ni wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim. Képp koo xam ni dangaa am kilifa gu baax, mu nekk fi ci lu baax ba jiitu la, nga topp mbooram di dundal lu baax lam doon dundal, nekk ca lam nekkoon, danaa la yéegal cay darajaam luy daraja lu darajaam kawe kawe. Kon loolu moo tax ma ni ngërëmul Yàlla jomb na. Kon mbir mi waroon naa mën a gudd, waaye ñu ngi noddu, kon ñu ngi jéggalu kàddu gi ànd ak noddu gi. Sëñ bi mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal pajug aajo ak mbir mu jub, suñ borom jàppandi lépp, may nu gudd fenn bu ànd ak wér. Ngërëmul Yàlla lool yi nag moom, Yàlla na nu ci Yàlla yéegal, Yàlla na nu ci Yàlla yéegal. Koppar yi Yàlla na bari nag, koppar yi Yàlla na bari. Gone yi toll ci liggéey jaaxle lool bay dugg ci gaal gi, lu leen dugg ci, Yàlla na suñ boom ubbi leen bunti xiiwal yu jàppandi te bari te sakkan te lew te dagan te teey te lépp di njëriñul adduna ak aaxira. Mag ñi Yàlla na leen may Yàlla may mujj gu rafet. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.